Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Comme ni ma la ko waxee woon samedi bi passé rek, dañuy yëkkateewaat fu ñu daaneele woon samedi bële. Boo seetloo samedi bi passé, maa ngi lay wax ne la en fait parfois ñun jaam ñi, lu ñuy tuddee nattu, en fait mooy bénédiction yi Yàlla di dugal ci suñu dund te mënuñu ko comprendre. Li tax mënuñu ko comprendre, c'est que mbirum Yàlla suñu boroom dafa jéggi suñu compréhension. Ba tax na ñun souvent moo tax ñuy faral di wax Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq, mais c'est juste que ne en fait yàqul, c'est que jëfam lañu mënula comprendre, moo tax muy niroog yàq ci ñun. Lépp lu dal doomu aadama bi rekk, bu ko nit ki mënoon a interpréter, bu ko interpréter dina gis ci ginnaaw bénédiction. Mais c'est que surtout ñun Afrique, esclavage bi dafa tax ñu adopté mentalité victime. Ba tax na lépp lu dal ci suñu kaw rekk, ñun dañuy préférer nekk victime di woote yërëm leen ma. Ñun Afrique dañoo jàpp ne victime arme la. Ba tax na parfois dañ koy faral di utiliser ba mu mujj a nekk arme bi yàq suñu àdduna. Ba moo tax lu Yàlla teg ci suñu kaw rekk, ñun dañuy taxaw taxawaayu victime. Yàlla def ma nattu, Yàlla def ma teg lii, Yàlla def ma teg lee. Est-ce que loolu la Yàlla teg, boo ko nangoo ak beneen position bu nekkul position victime, est-ce que doo ci gis bénédiction? Mais ñun Afrique dañuy préférer utiliser ko comme arme, dinaan natt yi ma Yàlla teg, man kay sama dund bi dee sax a ko gën, man kay Yàlla moom xawma lu mu ko def, man kay Yàlla. En fait Yàlla li muy def ci sa dund ak li muy def ci dund kii ak li muy def ci dund kii benn lañ. Xam nga lu leen wutale? Kenn ku ci nekk ni ngay interpréter ay jëfam. Kii Yàlla da koy nattu, mu jàpp ne Yàlla ki mu bëgg lay nattu. Kii Yàlla nattu ko, mu jàpp ne moom Yàlla da koy mbugal. Keneen kee Yàlla nattu ko, mu jàpp ne moom nattu bi ko Yàlla teg challenge la pour mu relever ko. De ce fait que ñoom ñett ñépp la Yàlla nattu, mais kenn ku ci nekk ni nga interpréter nattu bi bokkul ak ni ko sa moroom interpréter. Ki ciy gën a ñàkk bénéfice nag mooy ki def boppam victime. Kii naan ndeysaan xool leen ni ma Yàlla def, ndeysaan xool leen ni ma Yàlla nattoo, ay ndeysaan man kay xawma lu ma def Yàlla. Kooku moo ciy gën a sonn ci ñett ñooñu ma lim. Ci sama vidéo bi passé maa ngi lay wax ne la parfois li Yàlla di teg ci suñu yoon ñu koy woowe ay nattu, est-ce que nekkul ay bénédiction yu Yàlla laxas naqar? Mais boo ko làqarcee ba décortiquer ko, nga gis ne en fait daa jël lem laxas kaane ci kaw. Boo dindee kaane gi nga doo ko jot lem bi. 2013, comme ni ma la ko waxee ci sama vidéo bi passé, Bi ma demee ba mënatuma supporter dund bi ma doon dund, dama décidé génn Sénégal. Bi ma décidé génn Sénégal, su ma yeboo ne la boole naa asamaan ak suuf pour tukki bi antu. Bunt bu ma fëgg, Yàlla ne ko ràpp tëj. Ma déposé ñetti yoon France, ambassade France, mayuñu ma visa. Ma ne tucc nag, boole naqaru xol, parce que amul lu gën a metti bëgg a dem te mënoo dem. Amul lu ko gën a metti ci àdduna. Nga bëgg a dem te mënoo dem. Non, amul naqar bu ko ëpp. Ku ko dund dëgg moo ko mën a xam. Donc bi ma làmbee ci côté bu ne, tukki bi dëgër këcc. Ndekete boobu Yàlla nee na ma dangaa yàqamti, mais yow lay defaral. Mais comme ñun jaam ñi, bu ñu bëggee lu ñu bëgg rek lañuy gis, ma nekk ci frustration, nekk ci naqaru bëgg dem te mënumaa dem. Ndekete boobu Yàlla mi ngi may defaral te comprendre ma. Donc fin 2013 jusqu'à 2015, may lijjanti sama tukki, mënul antu. Ambassade bu ne ma dugal fa sama passeport, Yàlla ne ràpp bunt yi tëj. Entre temps sama papa feebar. Bi sama papa feebaree, ma teg tukki bi ci suuf. Far Yàlla def sama papa mujj génn àdduna. Sama papa feebaram mën naa ne yàgg na, mën naa ne yàggul. Mais le 27 avril 2015, dimanche boobu duma ko fàtte ba keroog ma koy fekki. Mu xëy, yaramam xaw a jagadi, ma yanu ko yóbbu hôpital. Bi may yóbbu hôpital, moo doxal boppam ba ci biir oto bi. Ñu yegg hôpital, mu wàcc doxal boppam. Ñoo ngi egsi ci clinique bi ay 10 heures ci suba, 5 heures ci ngoon ñuy julli tisbaar, sama papa génn àdduna. Foog naa Souleymane Faye moo woyoon bés bu nekk nga dégg ñu tàgge nit ci rajo bi te du la saf, waaye buñ la tàggee sa mbokk, sa àdduna bi yéppay tukki. Man dama ko ciy dollil ne ko buñ la tàggee sa waajur, sa àdduna tukki. Dimanche boobu ñàkk naa façon ñàkk bu ne, deele naa ay tànta, nijaay, mag, rakk, façon ñàkk bu ne ñàkk naa ko. Mais dimanche boobu bi sama papa génnee àdduna, naqar bi ma dund mësuma ko dund ci kaw suuf. Finalement, malgré naqar bi ma am ci deewam, finalement dama am tuuti soulagement, parce que dama mujj ne Yàlla jërëjëf bi nga ma fi téye ba tukkiwuma. Pour ma ñëwaat ak yow ci li ma lay wax ne la Yàlla li muy def da koy def, ñun ñoo ko dul comprendre, mais li muy def da koy def, un point c'est tout. Ñun nag nuñ koy interpréter wak tur yañ koy jox ak la muy doon ci ñun ak loolu ñun la concerné, mais Yàlla moom li muy def da koy def, un point c'est tout. Donc sam papa wàcc liggéey.
Mais bu ma la nee deewam boobu am na lu mu yee ci man, gëm ma, parce que ñàkk naa façon ñàkk bu ne, mais terewuma woon may ignorer dee. Taxul woon ma bàyyi sama xel ci dee. Mais bi ma tiimee sama papa ci kaw lalu hôpitalam, mu tëdd, munul yëkkati loxo, munul yëkkati baaraam, ci laa ne nag dee mooy dëgg. Boobu laa gëm nag ne dee mooy dëgg. Pourtant façon ñàkk bu nekk ñàkk naa ko, mais sama deewu papa bi daf ma réconcilier ak Yàlla, parce que dafa tax nag ma dëddu lépp nag jox Yàlla sama bopp, malgré que man ak moom mosuñoo soree. Mais bi ma tiimee sama papa ci lalu hôpitalam mu tëdd, mënta yëkkati baaraam, boobu laa tuub, boobu laa tuub nag jox sama bopp Yàlla, parce que boobu laa xam ne ki def lii kenn du moom. Su ma yeboo ne boobu la Yàlla dekki ci sama biir jëmm ji. Bi ma tiimee sama papa, boobu laa nangu ne dee mooy dëgg, dund sax du dëgg. Parce que li tax dund du dëgg, yaa ngi tëdd, xamoo ndax di nga yeewu wala doo yeewu. Kon xam nga loolu dese naa dëggu. Yaa ngi xëy di génn sa kër, xamoo ndax di nga duggaat wala doo duggaat. Kon xam nga ba tey loolu lu wóor newu fa. Mais dee rekk ay dëgg, parce que mooy li dul jaas. Sama deewu papa bi 2015 moo ma tax a jébbal sama bopp Yàlla, parce que boobu laa ne damay dellu ci Yàlla balaa ñu may delloo ci moom. Man maa décidé dellul sama bopp balaa ñu may delloo ci moom, parce que comme par A ou B dinañ dellu, autant ca ma dellu ca ba dellu jotee, choisir sama bopp dellu bi. Donc 2015 sama papa génn àdduna, ma ñàkk sama xarit, ñàkk suñu baay ji bëggoon njaboot, bëggul dara lu naqari doomam. Yàlla jël ko, ma dese Yàlla, parce que boobu moom dem na, mais bàyyi na Yàlla mu dekki ci sama biir xol bi. Donc sama papa gaañu le 27 avril 2015, le 1er novembre sama tukki bi antu, ma war a génn Sénégal. Tukki bi ma lijjanti ci 3 at sottiwul. Bi sam papa gaañoo ba ñu dëjal ko ba pare, ba ma reprendre samay activité àdduna, boobu laa yëkkatiwaat tukki bi. Ma ne damay tenter bi yoon, bu jàllee xayrul, bu jàllul nag ma xool lu ma def ci sama réew, te xam ne ci sama réew la sama destin nekk. Ma commencé waat lijjanti sama tukki. Bi ma jógaatee pour lijjantiwaat tukki bi, àllarba laa ci taxaw, dimanche ci 2 heures du matin, 1er novembre, ma génn Sénégal. Te lijjanti naa ko 3 at, 3 atu Yàlla lijjanti naa ko, tukki bi sottiwul. Bi sama papa gaañoo ba Yàlla won ma li ma bëggoon a woon, sama tukki bi ci 5 fan laa ko lijjanti. 5 fan, àllarba laa ci taxaw, dimanche ci guddi ay 2 heures du matin laa génn Sénégal. Kon nga xam ne Yàlla, ñun ñoo dul xam li muy def, mais lépp lu muy def rekk, en fait, ça concourt.
À notre bien. Yàlla du teg ci suñu yoon lu ñuy gàllankoor, wala boog man gëm naa ne man du teg ci sama yoon lu may gàllankoor. Lépp lu mu teg ci sama yoon rekk, en fait, moment bi ma koy dund mën na tar lool, mën na metti lool, mais su ma dundee xare Badar bi ba génn ci, su ma ko étudier rek, damay gis ne en fait, au final, tout concourt à mon bien. Lépp lu Yàlla di def rek, ndekete da koy def pour dimbale ma pour ma jëm ca kanam. Moo tax man ma wóolu ko, moo tax ma sopp ko, parce que lu mu lëndëm lëndëm rek, damay xam ne guddi na waaye bët dina set. Te bu bët setee, lu ma gisul woon rek dama koy daal di gis. Su ma ko bëggee leeral mooy su ma nekkee ci ay tolof tolof, nekk ci ay xat-xat, nekk ci loolu ñuy woowee ay natoog, ay ndog ak ay tolof tolof ak moo xam tur boo ko mënti jox, man bu ma ci nekkee, lu mu tar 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 rek, dama naan dina paase. Te bu paasee rek, dinaa gis ni au final sama njëriñam ci woon. Parce que pour revenir en arrière, bu may lijjanti sama tukki bi, bu antu woon, kon su ma génnee Sénégal, damay dem un an après sam papa gaañu, wala 2 ans après sam papa gaañu. Te pourtant bi ma duggee Europe, toog naa 4 at doog am kayit. Kon xam nga, bu ma duggoon Europe, sama papa dina gaañu bu ñu dëj ko ci sama ginnaaw te duma duggaat Sénégal. Donc je pense que kon Yàlla tëj bu mu doon tëj buntu yeeg dëgëral bu mu doon dëgëral situation bi yépp, lépp pour sama njëriñ la woon. Moo tax ma ne la, doom yaay, sëggal ci sa dund, parce que boo ci sëggee léegi tey dootoo soxla dem école. Boo sëggee ci sa dund, non, léegi nga comprendre àdduna, parce que sa dund rek yow doy na école. Te boo sëggee ci sa dund, non, léegi nga d'accord ak Yàlla, parce que dangay xam ne lépp lu muy def rek sa njëriñam ci biir. Lépp ngi dépendre nag yow, ndax victime ngay taxawee wala dangay taxaw taxawaayu vainqueur. Parce que boo taxawee taxawaayu vainqueur, dangay xam ne lépp lu mu teg ci sa yoon rek dalay yokk force, yokk la ndëgër lay, mais du doon lu lay wàññi, dalay jëmale kanam rek. Bi may génn Sénégal di dem, xawma woon fan lay fanaan bu ma eggee, bu fekkee yegg na, parce que egg bi sax déjà leeruma woon. Egg bi rekk leeruma woon, ba moo tax tàgguma doom, tàgguma yaay. Foofu sax nag lañuy teg suñu baaraam ba samedi bii di ñëw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ma nettali la ba ma yeggee France, ni ma France teeroo. Jàmm ak xewal ci yow ku baax, yokkul ba yëg ko.